Kon Sëriñ Ahmadou tey moo ñuy waxtaanal ci waxtaan wi mi ngi aju ci koor. Ginnaaw bis bi tey day koor, moo tax mu aju woon ci wàllu woowu. Kon bismillah.
Wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. La zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman biqira taaati wassadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi warrashadi. La zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Inni uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin, fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di jéggulu itam ci toogaay bi ci kanam kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci suñu kanam. Di xam ne rek ne dañoo waxoon ne nañ ñëw def waxtaan wi, ñoom kilifa yooyu ñoon ci jox ndigal, waaye bu dul woon loolu ñun tuut nañu lool ci toog ci seen kanam di def waxtaan. Ginnaaw loolu maa ngi leen di nuyu ci weer wi nga xam ne mooy weer wu tedd wi di weeru koor. Weeru koor di weer woo xam ni weeru barke la, weeru yiw la, weeru ay tuyaaba la, weeru jéggale ay bakkaar la, weeru gore ci sawara la, weeru maanaam joxe sa alal ci yoonu Yàlla la. Weer la woo xam ne yu bare bare ci ay yiw mi ngi ci. Weer la woo xam ni wax nañ ni gaa yu baax yi dëgg-dëgg dañ ko daa waajal 6 weer yoo xam ni dañ daa ñaan suñ borom àggale leen ci weeru koor. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na xadis boo xam day wax ne allahumma barik lana fi rajab wa saaban wa balligh lana ramadan, aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa ñaan ne suñ borom Yàlla nag nu barkeelal weeru rajab ak saabaan te jotal ñu ramadan. Maanaam gaa yu baax yi dañ daa ñaan Yàlla indi leen weeru koor. Loolu nag wax nañ ne am na gaa yu baax yoo xam ne 6 weer lañ ko daa waajal moom weeru koor. Suñ ñëwee nag ñu farlu ci lool ci di taxawee guddi yi, bëccëg yi ñu di ko woor, di ko dundal boole ci. Saa yoo xamee ne weeru koor jeex na itam ñu di ko maanaam ñaanaat suñ borom 6 weer yoo xam ni dañuy bëgg Yàlla nangul leen li nga xam ne moom lañ doon def ci koor gi. Kon weer la woo xam ne ñoom boo seetee gaa yu baax yooyu ñoo ñëpp at mépp weeru koor la daa doon ci ñoom. Kon nag weer la woo xam ni ñëpp war nañ ko bàyyi xel, rawatina jullit bu mu mën ni doon ak fu mu mën a nekk rek. Ndax duma ci guddal ci njariñu weeru koor, waaye ku ne xam na ne am na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi àjjana tëj sawara. Waaw, nga xam ne kon gaa yi jëm àjjana weer a ngi ngir woo xam ne mas na cee jaare dem àjjana. Boo gisee Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar day daana wax ni faaza alladina xaafadu ala siyaam shahran bihi ughliqa baabun lil iyaam, abwaabu jannati naimi futtixat li saaimina wal jamiu fataxat, shakartumullaha ala shahri siyaam sa tadxuluuna jannatan duna iyaam. Daana wax ne weer a ngi woo xam ni ci la ñuy tëj bunti sawara yi di ci ubbi bunti àjjana yi. Ba tax na na ngeen ci sant Yàlla te farlu ci. Buñ gisee itam Sëriñ Tuuba wax nañ ne moom ci moom moo ko bind sax ci jësaw sakur atuf boobu bi nga xamee ne nekk na ci géej gi. Xam nga moom koor gu metti la fa daa koor, xëy na dañ ci gën a dikk sax ci kanam. Waaye bu masaa ñëw moom weer wi da ko daa ubbee bayit yooyu nga xam ne moom laa jiital, di ko wax naan ko yow ku weeru koor ñëwal ak jàmm aksil, maa ngi lay yaatal, te it dinaa la terale ay jaamu Yàlla yoo xam ni yu rëy lay doon, moom laa lay terale. Kon loolu noonu la ko sëriñ bi jàppe woon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ne ci weer wi seytaane yi dañ leen di jàpp yeewu leen.
Àjjana itam dañ koy ubbi, sawara ñu tëj ko, seytaane yi ak yi yàqal doomu aadama ñu jël leen, fodong leen, yeewu leen ba duñ mën a tee yàqal doomu aadama yi. Kon weer la woo xam ne waa joo xam ne bëgg ngaa tinkiku wala nga bëgg a jaamu Yàlla, mën nga cee profito def fi li nga xam ne moo la rawoon lépp ci weer ya ko jiitu. Weer la woo xam ne itam wax nañ ne malaayka yi dañuy taxaw di wax naan suñ borom Yàlla nga jéggal gaa yi woor. Malaayka yi dañ lay jéggalul, kon yow boo ci boolee di jéggalul sa bopp loolu, kon loolu suñ borom mën na koo gën a daal di nangu. Ak yeneen yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci biir weeru koor, ndax weeru koor doy na ko rek ne laylatul qadri ci weer wi ci la ne. Te laylatul qadri suñ borom wax na ne moo gën 1000 weer. 1000 weer nag buñ ko seetloo mi ngi toll ci 80 at ak juróom ñetti te 80 at ak ñett, waaw, 80 at ak ñetti weer ak yu ni demee, maanaam nga xam ne daal 80 at ak ñetti weer ak lu ci topp. Loolu loo xam ne laylatul xadar nekku ci, moom la benn bisub laylatul xadar wala genn guddi laylatul xadar di tollool. Laylatul xadar yi mi ngi tolloog 80 at ak ñetti weer yoo xam ni laylatul xadar nekku ci. Kon guddi googu rek jar na, doy na weeru ker ngëneel. Te it yonente bi daana wax ni sarxe ci Ramadan moo gën ci jëf yépp. Mas nañ ko laaj jëf ju gën ci jëf ji, mu ne sarxe ci biir weeru koor, joxe sa xaalis ci yoon Yàlla. Ak yu bare bare. Wér na itam ci xadis yi ne umra ci Ramadan mi ngi tolloog aj ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sahih Bukhari mi ngi ci. Kon weeru koor mi ngoogu weeru ngëneel la. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii mooy xikam yi nga xam ne moo nekk ci koor, muy njariñ yi nga xam ne moom la koor làmboo. Ku ne xam na ni doomu aadama ñett ñoo ko toggoo, maanaam ñoo ko toggale, ñoo ko composé, muy xel ak yaram ak ruux. Ñett yi mooy doomu aadama: xel ak yaram ak ruux. Te ñett yooyu yi nag ku ci ne am nga sa njariñul bopp ci koor. Bu dee xel mi moom la ñuy jiital, xel koor da ci am njariñu boppam yoo xam ni bokkalewu ko ak ñi ci des. Mooy ne koor su ñëwee xel mi day tinkiku, day mën a xalaat te dara lu ko yàqal dootu amati. Ndax ku ne xam na ne doomu aadama su fekkee dafa boole ay bëgg-bëgg yu bari, bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a waxtaan ci garam place yooyu, day tax sa xelit day occupé ba du mën a nekk ci leneen. Su fekkee nag yow bàyyi nga lekk bëccëg yi, horaire yi nga xamoon ci añ ak njogonal ak yooyu ci des yépp, maanaam defatoo ko, te it garam place yi wàññi nga ko di dem ci bërëb yi waxtaan yi ak jàng alxuraan ak yu ñu demee, kon sa xel am na yaatu yaatu boo xam ni may nga ko ko ngir mu mën a xalaat. Te it nag ci ja borom xam-xam yi sax yi nga xam ne ñooy ci yëngutu ci wàllu borom xam-xam yi tubaab yi, loolu ñoom feeñal nañ ko. Wax nañ ni yu maanaam yuurub doomu aadama dafay am ak féex ci jamonoy koor, ndax yuurub doomu aadama am na ay cellules lu tolloog 14 billion, maanaam lu bokk waxuma million, ma ak 14 billion, fukk ak fukki billion ak ñeent ci ay cellules yoo xam ne moo nekk ci yuurub doomu aadama. Cellules yooyu nag dañuy liggéeyandoo, ku ci ne am nga organisme boo xam ne ci ngay liggéeyee ak doxin woo xam ne ci ngay dox. Nekk noonu it cellules yooyu dañuy aajo air ak ndox ak tuuti ci suukar, mooy tax liñ bëgg a def lépp ñu mën koo def. Moo tax cellules yooyu it seenub liggéey day loo xam ne dafa continuer. Waaw, waaye nag saa yoo xamee ne lim aajowoo ci wàllu ak air wala ndox wala yooyu su ëppee itam da koy indil ay jafe-jafe, day tax ab liggéeyam du dox, moom cellules yi nga xam ne moo nekk ci yuurub doomu aadama. Moo tax nag bu nit ki kooree wooree ba nga xam ne ak lekkam dana wàññiku, li nga xam ne moo daa agsi ci biir yuur gi ci wàllu ndox, ci wàllu suukar, ci wàllu yeneen ñam yi, yooyu itam wàññiku na ci air.
Loolu lépp su fekkee wàññiku na, day tax cellules yi gën a am régime bu dal, maanaam doxin wi day dal, te it xalaat bi day mën a dox. Nekk noonu li ma ko mën a misaale ci gàttal rek mooy tey bureau boo xam ni ñëpp a ko soxlaandoo. Xam nga su fekkee ni bureau bi 100 nit a fi xaj, xëy suba 1000 nit di fi ñëwandoo wala 5000 wala 500, loolu bureau bi day xat ba kenn du mën a liggéey. Su fekkee ne dañoo xëy suba 50 nit rek ñëw ci bureau boobu soxla leen, liggéey bi day dox normal te dara du tardé. Loolu nag moo dal yuur gi. Yuur gi ay cellules yi 14 billions la, ma billion ay millions yi millions la. Loolu yi nag ku ci ne da nga am looy liggéey. Su fekkee ne nag maanaam lim aajo ci wàllu air ak ndox ak suukar ëppul, kooku liggéeyam day dox doxin normal. Moo tax kon nit ki ci jamonoy koor xalaatam day gën a, maanaam xel mi day gën a tinkiku, mën a xalaat, mën a nekk ci jàmm. Kon tax na boobu xaaj ci doomu aadama kon am na njariñ lu rëy ci koor muy xel. Ne ko noonu itam bokk na ci xel njariñ yi nga xam ne moom la am ci koor, mooy ne nit ki bu wooree day yëg ni malayka yi di wàcce ci xel mi. Loolu waxin la wu xaw a xóot, waaye leer yi nga xam ne moom la suñu borom di wàcc ci jamono, ci di sànni ci jamonoy koor, xel yi nga xam ne ñooy woor di jaamu Yàlla bëccëg bi ñu di ko dundal, xel yooyu dañuy am lu ñuy jàpp di ko ñoddi di ko capté ci leer yooyu nga xam ne mooy wàcc ci doomu aadama yi ci jamonoy koor. Ndax suñ borom moo wax ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi laxira wa lakum fiha ma tastahi lanfusu wa lakum fiha ma taddauna nuzulan min gafurin rahim, ba aaya ba jeex. Waaye loolu wàcc gi nga xam ne moom la doomu aadama yi wàcc ci nit ki, ma wàcc gi nga xam ne moom la malayka yi di wàcc ci doomu aadama ji wala xelam, loolu gis nga suñu borom wax na ci àlaxira ak ci àdduna. Ci àdduna nag wax nañ ne jamonoy koor nga xam ne nit ki day roxaaniyam, maanaam sell tem ak jaamu yàllam ak ubbikoom day gën a fés ci waxtu woowu, ci la malayka yi di gën a mën a wàcc ci moom. Kon loolu bokk na njariñ yoo xam ne xel da koy am. Te nit ki su fekkee ne xelam ubbiku na di ñoddi ca leer yi nga xam ne moo jóge ca suñu borom, day tax mu gën a bëgg diine ji, day yëg ci itam maanaam cafka loo xam ne ci lislaam keneen du ko yëg ku dul moom. Maanaam ki nga xam day jaamu Yàlla, loolu kuy jaamu Yàlla wala ngay jàng ci xasida sëñ bi sax da nga ko seetlu, da nga yëg ci cafka loo xam ni ku bokkut ak yow du ko yëg, ci ak dëggu, te day feeñ ci yu bare bare ci yow, ci wàllu say ñaan ak yu ni demee. Kon loolu njariñ la loo xam ni mi ngi ci koor. Kon ci gàttal rek ni ma ko waxee xam ngeen ko, mooy doomu aadama xam nga xel mi mooy bu doon ab machine, maanaam ab machine nga ne xel mi mooy doxal lépp. Xel moom yi nag su fekkee ni maanaam li nga xam ne moom la aajowoo moom ci maanaam ci misaal, ma misaal ko ci machine lu mel ne tey rajo bi lim soxla ci courant su fekkee ni ëppul day dox bu baax, di enregistrer, di def lépp. Waaye tey volt yi, voltage yi nga xam ne moom la aajowoo tey boo ko defoon ci voltage su Amérique yi, xëy na machine yi jóge Amérique tey bu voltage bi ëppee gis nga rajo bi day lakk far benn. Moo tax xel ci waxtu wi lim aajowoo nga xam ne ci wàllu lekk da ci yem kemm ci waxtu koor, ndax lekk gi du ëpp ba tax na day liggéey normal, liggéeyin woo xam ne du am benn jafe-jafe. Kon xel am na li nga xam ne moom la doon sàkku ci koor. Ñaareelu xaaj bi ci lislaam ci nit ki mooy ruux. Ruuxi doomu aadama itam ni ngeen ko xamee, ruux du loo xam ni kenn xam na ci lu bari. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko mushrikoon yi di laaj, suñu borom da ko wax ne ko nee leen loolu sama mbira, seen yoon nekku ci, te ñi ma ko xamal rek ñoo ko xam, te ñañ ko xamal it duñ ko nangoo wax. Waaye nag ruux gi rek daa am benn côté boo xam ne ci la ñuy waxee, mooy nit ki xam nga ruux bu maanaam jógewul ci àdduna si nga xam ne su suufe la, nga xam ne yu suufe rek moo fi ne. Ruux dafa jóge fu kawe fa nga xam ne mooy al alamul ulya, al alamu maanaam àdduna bu maanaam fa nga xam ne mooy fu kawe fa daal, foofa la ruux jóge. Bi mu ñëwee nag ñu dugal ko ci jëmm ji nga xam ne mooy jëmm yi ngeen gis, nga xam ne mooy karkaas yi nga xam ne moo téye ruux gi.
Dafa xat ndax jëmm ji dafa xat daal, jëmm ji dafa bari lu muy lekk, di lekk di gën di rëy, di am ay problème, di feebar. Ruux gi moom mi ngi ci biir di gis mbir yi, di dégg, di xam lépp, waaye dafa xat daal bi mu duggee ci fii. Te fële mu nekkoon moom adduna la boo xam ni jaamu Yàlla rek lañ fa daa def, ay malaayka fa nekk yoo xam ne dañuy sàbbaal seen borom di jaamu Yàlla. Bi mu ñëwee fii nag kon dafa xat, te fii doomu aadama yi ci suuf gis nga dañuy mooy Yàlla lu ne ñu di ko def. Kon ruux fii mu nekk fu xat la. Ba tax na bu koor ñëwee ruux day am nag occasion, maanaam day am posé boo xam ni jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la nit kiy def day tax moom it mu tinki ko ba nga xam ne ak leer da koy mën di dikkal ak yu bare bare akuk sell. Ndax ku ne xam ne doomu aadama léeg-léeg jikkoom ba tey dana ñaaw ngir lim seq ak doomu aadama yi. Xam nga nit ki bu fekkee dafa am lu mu seq ak loo xam ne yéen a ko bokk bëgg, buux buuxloo ba ngeen see buux buuxloo lu mel ne lekk ak naan, loolu day tax nit ki sax jikkoom mën naa ñaaw ba jikkoom ñaawutoon. Waaye nag su fekkee ne ñëpp xam loo nañ lekk tey kenn soxlawu ko, wala kenn lii nga sa yitte ji kenn fekku la ci, loolu boo kon maanaam sa jikko day gën di rafet. Kon benn ngoog mooy nit ki xam nga bu kooree lekk ak naan ak yooyu ko daa yittewal ci ni ma ko waxee lépp dootu ko yittewooti. Ba tax na yi nga xam ne moom la daa seq ak nit ñi, te nit ki boo seq maanaam yi nga xam ne moom la ko nit ñi daa fekk ñu di ko ànd di bëgg, muy ay lekk ak naan ak yi ñu demee, yooyu nit ñi dootuñu ko ci fekk si. Ba tax na loolu kon day tax jikkoom gën a rafet. Waaw, kon maanaam xëy na leer na. Waaw, kon daal koor bu ñëwee day baax ci ruux gi, ndax dana tax mboolem jikko yu bon yi nga xam ne moom la fekk si woon ci jëmm ji, jikko yu bon yooyu jëmm ji mën cee génn. Jikko yu baax yi nga xam ne moom la soxla moom ruux gi day koy mën a am, ndax jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lay def moom ruux gi. Ndax li ñu mooy ñaari xaaj yi nga xam ne rek moom la sellal bakkan aaje, maanaam ruux buñ ko mën a léeg-léeg ñu jëfandikoo tudd bakkan. Bakkan dafa am, ndax kii nga xam ne dafa woor day gën a jege boromam. Ku ne xam ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne nit ki nga xam ne dafa woor kooku sunu borom dafa wax ne jëfi doomu aadamaam yépp, jëfi doomu aadama yépp maanaam dinaa ko ko fay, benn bu mu def ma faye ko ko 10, mën naa ko ko fulalit ba mu àgg ci 700. Maanaam benn yiw boo def sunu borom dana la ci fay 10 gën jaa néew. Suy sa yéene gënee sell mu fay la ci 100, bu gënee sell mu fay la 200 ba muy 700 yoo xam ni mën nga koo am ci benn yiw boobu. Waaye nag ba mu des koor, koor moom du ma ko dugal ci lim boobu, moom amut compte boo xam ni ci laa koy, wala lim boo xam ne ci laa koy takk. Nit ki benn yiw bu mu def rek dinaa ko ci fay loo xam ni day kawe njortam. Boo gisee Sëñ Tuubaa ni nga xam ne noonu lay waxee ni ko suñu borom fayee ci koor, moom it xeet bu mel noonu lay wax. Xam nga am na fu muy wax ne samadu qad awsalta li fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan. Nga xam ne dafa wax ne li ma sàkkoon ci yow bi nga ma koy jox ci weeru koor da nga ko bëbbal baawaanal ko, noonu nga ma ko joxe. Bëbb nag mooy li nga wax inondation, maanaam réew yi nga xam ne taw yi dafa bari, da ngay gis taw yi day dem ba mëdd ay réew wala ay, ndax lu mel ne Amérique ay état yoo xam ni taw bi da ko mëdd ba ay étage yu kawe kawe taw bi da leen di muur. Loolu nag mooy inondation. Loolu nag la suñu borom lu mel noonu la suñu borom di faye ci tuyaaba ci weeru koor. Mooy sama duqat aw salta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan. Sëñ bi da wax ne li nga ma doon fay, li ma doon sàkku ci yow bi nga ma koy fay ci weeru koor, danga ma ko bëbbal baawaanal, joxi joxin woo xam ne dafa bari bari koo xam ne mënuma koo lim. Noonu nag la suñu borom di faye jëf yépp ci weeru koor. Saa yoo xamee nit ki jëf na jëf ju baax, bu ko suñu borom di fay du ko dugal ci compte, ndax suñu borom dafa wax ne illa sawma fa innahu lii wa ana ajsi bihi. Koor moom lii ma waxoon ne soo jëfee benn ma fay la ci 10 ba keroog nu yéen ci sell mu man dem ba 700, du ma ko dugal foofu. Boo defee dara ci koor daal dinaa la ci fay loo xam du ma ko dugal ci lim bu bari laa la ci jox. Kon loolu mooy koor. Loolu it njariñ la loo xam ne day dellu ci ruux gi. Waaw, suñu borom dafa wax sax li tax lim lay fay Du ko def ci compte, maanaam du ko lim, du ko takk. Nga xam ne tey bu doon lu ñuy wàññi ci ay téeméer, 200, amut lim. Boo ko defoon ci machine yi duñ mën a génne lim bi, bari waaye gum bari moo ko tax ay milliards yi milliards yi milliards yi tuyaaba lay doon. Loolu nag li tax suñu borom def ko mooy dafa wax ne moom kat ci xadis boobu nga xam ne imam Muslim moo ko nettali, wax ne yatruku taamahu wa sharabahu wa ladatahu min ajli. Waa ji dafa mënoon a lekk di yendoo lekk te boo it kenn du ko mënal dara, mu bàyyi fa lépp ngir man, ngir digal gi ma ko digal. Suñu borom moo la ko digal, xamoo ko, mosoo ko gis, dañ leen rek Yàlla nee na weeru koor bul woor nga woor. Waaw, donc gëm gi nga am ba biñ la nee suñu borom rek nee na nga woor nga woor, moo tax nee na mu di la fayee noonu. Naan it nga bàyyi ko sa bànneex yi nga xam ne moom nga amoon, moom nga waroon a amee itam nga bàyyi ko ngir suñu borom. Bàyyi gi nga bàyyi yooyu yëpp nag ngir suñu borom moo tax suñu borom fay la nii. Am na beneen riwaaye boo xam ne da caa teg wa shahwatahu, sa bànneexi bakkan ci lu mel ne wàllu jigéen yu ne aje, yooyu yëpp bàyyi gi nga ko bàyyi ci bëccëgu weeru koor ngir suñu borom rekk tax, moo tax mu faye la nii. Kon daal weeru koor weer la wu baax ci ruux gi, ndax ci la nit ki di jàng alxuraan. Weeru alxuraan la, ku ne xam na ko ne weeru koor ci lañ wàcce alxuraan ci asamaan si nga xam ne mooy asamaan su jëkk su mujj si nga xam ne moo ñu tiim. Bu ñu waxee asamaan nag xëy na am na ñu xam dañu jàpp ne li ngay séen nii rek, waaye loolu duñ ci dugg mu gën a xóot, waaye asamaan si gën a mujj daal ci la ko suñu borom wàcce. Xew-xew bu wàcc bu am nag Seydina Jibril jël la tolloog moom indil ko Seydina Muhammad. Ci loolu ci weeru koor la amee. Moo tax boo jàngee alxuraan it ci weeru koor du bokk ak nga jàng ko beneen weneen weer. Ndax am na xadis boo xam ni am na xadis boo xam ne nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni koo xam ni dama jegeñ jegeñ lu ci ab jikko ju rafet, kooku mi ngi mel ne maanaam bu weeru koor ñëwee soo defee jikko ju baax dangaa mel ne ku def farata ci lu dul weeru koor. Soo defee nag farata ci weeru koor da ngay mel ne ku def 70 farata ci lu dul weeru koor. Waaw, loolu lépp ay kii la yoo xam ne day ñëw ci weeru koor. Dana tax nit ki bu jàngee alxuraan it mu ci weeru koor du bokk ak mu jàngoon ko ci weneen weer. Jàng alxuraan ci weeru koor day gën a am tuyaaba, gën a am ay leer, gën a gaaw a daaneel nit ki, gën a mën a may nit ki ragal Yàlla. Ne ko noonu ni ma ko waxoon, laylatul xadri ak fukki fan yu mujj yi ci weeru koor yooyu it ay tuyaaba yu bare bari. Sëñ bi dana am kilifa koo xam ne ci loolu lay waxtaane. Nekk noonu it nit ki day yëg ci weeru koor ne mi ngi ci benn adduna boo xam ne nii adduna bu ruux la. Ruux gi mooy yëg boobam. Xam nga de bu ñu xam nga yeneen jamono yi nga xam ne tey nekkoo ci weeru koor, nit ki mën nay mooy Yàlla wala nga xam ne jëmm ji moom moo nekk ci waxtoom, nga xam ne mooy def ay defam, loolu jëfi jëmm la. Waaye daa am jëmm yoo xam ne ruux gi mooy yëg ne moo nekk ci boppam, traite jaamu Yàlla la. Xam nga gaa yu baax yi dëgg-dëgg dañuy wax ne traite jaamu Yàlla mooy weeru koor.